Moo ko def àddiya Serigne Babacar Sy, ndax taalibe la. Ñu dem seetiwaat Cheikh Ahmed Cissé foofa ca Amérique ci diine ak jamono mënta ñàkk, ndax fu jamono toll dafay dëppook diine, ndax diine bàyyiwul dara. Cheikh Ahmed, bu nekkee ni baax na, Cheikh bi fi nga ne woon sànq baax na de.
Doomu Seyda Roqee Njaay bi ñëw na wan ñu léget ñëpp di ko gis, mu ne xale Badar la ma dalee woon. Babacar laa tuddoon, aw ma sant.
Bu nekkee ni mi ngi ñuy dégg, fi mu ne woon sànq ci Serigne Babacar Sy baax na.
Kon tëjëliyaatu Siddiqil Akbar Kenn ku mooy sëñ Babacar Sy
Cheikh Ahmed Cissé, sëriñu nandite yi. Ñun nandite yi nag xam nga mooy suñu sëriñ. Loolu Yàlla dogal na.
Moo tax ci négociation Maodo ak Yàlla.
Waaw kay, foofu baax na fi nga ne woon ci sëñ Babacar Sy.
Amiin gu nanguk Maodo mooy sëñ Babacar Sy. Moo tax biir Tiwaawan fu xat foo xam ne ci charia ñaari jumaa waru fa am, ñaari jumaa dafay am te charia du ko dàq ndax circonstance bi taxaw. Loolu ci àddina Tiwaawan rek la am, ndax Maodo dafa doon Maodo, ëppul yeesul, sëñ Babacar Sy doon sëñ Babacar Sy, ëppul yeesul, ñu bokk te nangoo bokk. Dem na ba ci Yàlla ak yonantoog Cheikhu Tidiane sax, sëñ Babacar Sy ak Maodo den koo séddoo. Alima, mos nga dégg loolu? Waaw, sëñ Babacar Sy dafa cërale Maodo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ni wax ju rëy laa wax nag, waaye ci ku ko déggul képp la rëy. Maa ngi jéggalu nag su fekkee ne am na kenn ko amul niveau dégg la may wax te nim simple ci ñi xam, mais ñi ñim rëy ci ñoom maa ngi leen di jéggalu. Dama ne sëñ Babacar Sy dafa cërale Maodo yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maodo jël yonentu ba mu jeex, indi ñu xilaasu zahab. Moom képp mës a wax ci yonentu lim mës a wax ci yonentu bi àdduna sosoo ba tey, xanaa ginnaawam ko waxaat rootee ci moom. Maodo ci mbaaxam mu jël li ko sëñ Babacar Sy cërale ba pare egg ci Seexu Tijaani, jël taawam tuddee Cheikh Ahmad Tijaani. Mu toog ca tool ya di bay bay ba mu yàgg, xaatifu rabbaani ñëwal ko na ko: yaa ngi sonn ci góor gu màgg gi de, waaye sa rakk jëlee nga magee 2 at, mooy jël xilaafaam, mooy jël xilaafa Cheikh Omar Foutiyou, mooy jël xilaafa Cheikhu Tidiane, mooy jël dëgg-dëgg xutbu jaamio ci jamonoom. Mu teg gopp bi dem ci baayam na ko: ah baay, waxuma jur gi ma jur, waaye ni ma la bëggee ak ni ma la nangulee, nga nangu suma rakk di ma donn sa kanam te ma toog fi. Maodo muñ ndeysaan na ko mbir mi mbiram Yàlla la, moo ko jox sëñ Babacar Sy, du man. Ci la sëñ Ahmad magu sëñ Babacar Sy génn dem ca guerre ba ñëwaatut. Ñi ko xam-xam ne feeñ na feeñuwaay boo xam ne moo tax Paris di palaasu gis yonantu, te lii Baay Ñas dëggal na ko ci bindam yi. Alima, xam-xamu tayyu sëñ Babacar Sy daf ko def ci ay taalibeem, ndax moom rus na koo def. Sëriñ Mor Diop mii ci Parcelle di muqaddamu sëñ Babacar Sy, xam nga diggante Dakar ak Tiwaawoon nit ñi musuñ koo bàyyi xel, yonentu Yàlla Muhammad rek a ci dox. Waaw, 92 kilomètres la, soo ko xaddadee mu chiffre moo lay jox Muhammad. Sëriñ Mor Diop, sëñ Babacar Sy leemal na ko 92 kilomètres, delloo ko Parcelle, jox ko enveloppe bu 50 000 ginnaaw bi mu doon xaar xalaat dépasse. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, bi Maodo jëlee doomam tuddee Cheikh Ahmad Tidiane te du cëram, sëñ Babacar Sy daf ko delloowaat. Moom moo am cër jur Cheikhu Tidiane, mooy almaktum mi. Ñaata turandooru Cheikhu Tidiane am ci àddina? Amul kenn kuñ ci bàkkantale almaktum. Te Cheikhu Tidiane ñaari maqaama la boole, mooy xatmiya ak katmiya. Xatmiya xam neen ko, mooy xatmul wilaayati, sultaanul wilaayati, miftaaxul wilaayati, baabun li kulli wilaayati. Loolu leer na nañ moom. Waaye katmiya nag moom Cheikhu Tidiane xamu ko, nit ñi xamuñu ko, Cheikh Ahmad Tidiane képp leen ko dàkkantale ci histoire humanité. Mooy cëram ci Cheikhu Tidiane yi, Maodo du ko laal. Moo tax moo jur sëñ Moustapha ak capitaine, ma leen di ziar bu baax a baax. Alima, ñi baax a ngi baax ba tey, waaye baay ju fees ak leer ak xam-xam, yaay ju fees ak ngëneel ak personnalité, kuñ jur ku mooy sëñ Babacar Sy dañoo échoué.
Alima, mus nga dégg ku la wax ne sëñ Babacar Sy bi muy nekk parental? Mus nga dégg loolu? Ah, dafay laaj déggin. Ba muy nekk parental ca Barñi, mooy ba mu bëggee la mu bëgg, fu mu dem ci mag ñi ñu ne ko du fii, ndax leer na ba pare, mu dem Barñi beru ci xalwa gu màgg gi bi ko xetu Seexu Tijaan yi di feeñu. Bu loolu laa tuddee parental, maanaam walli wi liñ leen di bàkkee fa ñu yem ba Seexu Tijaan di leen feeñu. Sëñ Babacar Sy ba mu fa tollee parental la. Lu tax ma wax ko? Moo jël xalimbaam bind ne: yow xet gii di ma ñëwal, yow borom leer gii di ma feeñu, dimbale ma, jàppal suma loxo. Ci la Seexu Tijaan ni jàpp ci loxoom, dugal ko ci pays Yàlla yi. Alima, koo bañ a xeeb rek, bul ubbi mbindam sëñ Babacar Sy di ko liir. Kon jëmm jooju buñ ko defalee plateau spécial bi, ah, dina ma neex lool, dina ma kontaan lool lool, mu gërëm ko. Alima, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, personnalité ak caractère gam amoon moo dundal Tiwaawoon. Lépp lu Maodo amoon ci teraanga, kersa mayut ko ko. Sëriñ Babacar Sy am na ko ci personnalité, doxal ko ba Tiwaawoon mel nii mu mel. Te ba tey ji may wax, amul kuy def dara Tiwaawoon te la tax loolu am, boo toppee channel yëpp, dëpp na dellusiwaatu ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ndeysaan, nit bu baaxee rek den naan nu ay rakam mel. Kerek bu naar ba ñëwee, bu baaxee rek den naan nu ay rakam mel. Kerek bu naar ba ñëwee ngir ne sëti yonantu la, toog ca minbar ba xutba ak alquran gu neex, yaram ba neexutoon. Kerek ba mu ñëwee daf ko ne wàccal, mu wàcc, mu nodduloo, jiiteloo, pare gàgganti mbooloo mu yëpp. Sëriñ Mansour Sy bàyyi xalifa bii toog tey sadd baytu yu rëy yooyu nga xam ne ci histoire humanité dootuñ ko fàtte, ne xëy bu doonutoon ak kii, bu doonutoon ak lii, bu doonutoon ak fii, ñun ñëpp suñ njuumte tey bi, gàcce gi dineen ko layoog Maodo, dineen ko layoog àdduna ak àllaxira. Waaye moo ñu dimbale ci xam-xam bi, ci àtte bu màndu bi, waaye ci dëggu gi nga xam ne leer la bu Maodo defoon ci moom, moo jubbante suñ julli tey ci suñ njuumte ñun ñëpp. Te ay xaarifa fa toogoon nag, ay alim ak ay hafiz, waaye cëral yonantu tax ñu wedem noppi. Sëriñ Babacar Sy xam ne cëral yonantu dëgg mooy fu dëgg amul place bu mu fa nekk. Mu ne ko musaafir nga wa jumaa wàcc la ngay jiite. Arab ba nangu. Keroog la jubbanti mbooleem lu jubbanti woon. Maa ngi koy ziar, di ziar leeram, di ziar mbooleem soppeem ci àddina. Alima, tey daal bésu mbégte la, bésu kontante la, bésu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Mbégte rek moo ma ciy jàpp. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla yàggal taxawaay.
Bi ngoog Cheikh Ahmed Cissé, li mu wax nag ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy, kenn du ko dindi ci histoire bu nu koy nettali. Bis boobu nga xam ne bu ñëwul woon, tubaarkàlla, ña ne woon ca jumaa ji ñëpp du am jumaa. Fulla ak fayda ak personnalité ci góor gu màgg gu tedd googu moo tax tubaarkàlla mu jubbanti julli gi, waaye jubbanti waale jullig ña fa nekkoon keroog. Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé, c'est pas pour rien ñuy wax ne ñun naa ni tey yaay suñu sëriñ. Li may wax chaque jour, Sénégal ñëpp la nangul sa am xam-xam. Keroog nag nee naa ko réew mi yëpp nangu nañ ni am nga xam-xam, waaye rax na tuuti caay-caay, mais sant Yàlla, alhamdulilah.